Nosal ay baata ngeen. Sénégal dafa yàqu, yéen a ko yàq. Yéen ba ngeen duggagul ci langue politique, politique dafa defoon nekkoon yëfi noble. Ngeen dugg ci, indi ci gat sa gat sa jomaay. Yéen a yàq réew mi. Bu fekkee dangay jàng wax, ñun dinañ la jàngal wax, dégg nga, wax la ni ngay waxee. Yow Jomaay, sa premier ministre bii nga wax àddina bépp dina ñëw la 13 mu rën néega bi daw ndax sama jëmm ji. Sonko, man maa la dàqee ngay daw, dóor la karawaasu digg ginnaaw ba pare toog di jeegu. Loo ragal? Loo ragal? Wala danga bëggoon ñu peinture ensemble ba rouge, def ca kaw Sweet Beauté, nga def sa ñaadam ñaadam dem ba ca biir ni foox. Yow Ousmane Sonko, danaa ko def te kenn du ko wax. Danga daw néga, sama jëmm ji tax nga daw. Barke alxuraanu kam, sama jëmm ji nga mënut a handle. You can handle me, nigga. Non, Ousmane Sonko, bés bu ñu dajee yow, danaa ngëb jox la nga wax. Ci buntu ensemble ba laa la yóbbu, jox la dànk nga wax. Yàqkat bi, sa xol bu taab bi, bonkat bi.
Daleen ak jàmm, mbokki internet yu Buzz 2 TV. Ku ci abonné gul, maa ngi lay ñaan nga abonné te bul fàttee like vidéo bi. Nee naa leen vidéo yu am importance ci chaîne bi ngeen koy amee, Buzz 2 TV. Xam ngeen ne démb kii di président de la République dafa jël dogal tas Assemblée nationale bi. Gars yi, sénégalais yu bëri yàkkamti woon nañ loolu, parce que gis nañ ne ñi ñu représenté fële nga xamante ne moo di Assemblée nationale nekkuñu ay député yoo xamante ne yu am ful lañ, nekkuñu député yoo xamante ne intérêt Sénégal moom moo leen tax a jóg. Waaye nag ki nga xamante ne moom sénégalais yu bëree bëri moom seen xel da siy dem, du kenn ku dul Coura Macky mii nga xamante ne moom ay bal rek moom lay wax. En fait, ñi ñoo nekk suñuy genre député quoi. En fait, ñi ñooy nekk di voter suñuy loi pour Sénégal mën a dem, parce que ku xam député xam ne importance bu am solo lay jouer ci li nga xamante ne moom moo di ci gouvernement bi nga xamante ne moom mooy doxal réew mi. Donc su ñu amee député yoo xamante ne dañuy def contre bi, su gouvernement bi bëggee indi loi boo xamante ne ñoom dañuy ñëw contrer loi bi, alors que loolu noonu non seulement jàpp nañ ne bon, gouvernement bi la ñuy yàqal, mais Sénégal moom la ñuy yàqal, parce que tey amul ci benn àdduna boo xamante ne, amul ci benn dëkk boo xamante ne mu ngi réussir, xam nga, di dem député yi di bañ a voter yenn loi yi nga xamante ne dafay doxal réew mi. Su boobaa yow contrôle yi nga xamante ne moo di pouvoir bi, mais askan bi si boppam ñoom ngay contredire. Kon donc nekk na loo xamante ne tas bi nga xamante ne président de la République tas na ko, ñu bëri rafetlu nañ ko. Léegi nag sénégalais yi ñooy yor bal bi, ñoom ñooy xool ñan la ñuy tànn. Ñu xool bu baax nag ñan la ñuy tànn, parce que tey bu ñu xasee tànnaa rek, mën naa ne député yi dinañ fi defaat longue durée, mën na ëpp sax li nga xamante ne moo di 4 ans wala sax 3 ans, te loolu du benn fan, du ñaari fan. Kon donc yow mi nga xamante ne da ngay voté, da nga am responsable. Xoolal ki nga xamante ne jàpp nga ne kii bu demee Assemblée nationale dina fa teewal askan bi, même su fekkante ne ñi fi nekk dañ ko wax lu ko metti sax, day xool intérêt askan bi, moom lay jiital. Su gisee tamit ne ñi fi nekk dañoo bëgg a dugal loi boo xamante ne intérêt sawul Sénégal, amul njëriñ Sénégal, mu contre loi boobu, teg ko ci dëgg te Yàlla rek tax. Donc loolu nekk na lu jafe, waaye du ñàkk ci ñi nga xamante ne ñu ngi laaj li nga xamante ne moo di député, nekk député pour teewal Sénégal. Donc woy leen di like, woy leen di abonné. Jaa ngeen.